Ce qu'ils font, c'est du militantisme, c'est pas du journalisme.
Xam nga ñun loolu la ñuy wax, mais ñoom dañ naan ay journalistes lañ. Waa Pastef di leen woowee les vrais journalistes. Démb ci kii nga xamante ni moom moo gaañu. Mais j'ai lu un commentaire sur sa page Facebook, le gars il dit: le linge sale se lave en famille. Kaa ñu waxtaanee ko affaire yi noonu. Et je me suis dit que comme c'est en famille, nañ ko gérer en famille. Man je ne compatis pas comme ay affaire de corporatisme, non, je ne suis pas dans ça.
Jeex na fi.
Mais ñoom ñii ñoom.
Mais il faut respecter la solidarité corporatiste.
Je ne me solidarise pas ci affaire Non, non, Dafa naan Nafi, man du ma naa fekk man li ma gëm, man moom laay wax ci kaw.
Loolu c'est révolu par Pastef. Pastef moo ko révolutionné.
Je ne me solidarise pas ñoom ci li nga xamante ni ci lañ nekk nii, parce que je ne les considère pas comme des confrères et des consoeurs. Man kooku c'est ma part personnelle. Su neexee nag sénégalais ñëpp ŋàbb ma, mais man loolu mooy suma position bopp. Dama doon continuer ci Bilal, yëfu abruti yi nga xamante ni moom lay def. Bi loolu passé, Bilal a convoqué une conférence de presse, mooy bi Ousmane Sonko defee déclaration am dal ci kaw. Dal ci kaw Waaw, dal ci kaw Diomaye.
Mooy costume bu orange.
Bilal a convoqué une conférence de presse. Ñoom journalistes yi toog te yëpp ñëpp toog. Il est irrespectueux. Bilal jug bàyyi fa journalistes yi, ne leen Ousmane Sonko moom moo Dem, damay dem wuyu ji, dem bàyyi leen fa.
Damay dem wuyu.
Effectivement, dagg conférence de presse.
C'est cette même équipe là nga xam ne ñooy dem conférence de presse pendant depuis 2014 à nos jours, ñooy dem ci conférence de presse boo xamante ni duñ ko nangul mbindeef. Maanaam di dem pour juste pour teg micro, nit ki di wax ñu demaat, amul poser question, amul relance mu Ousmane Sonko.
Déclaration la loolu.
Déclaration la doon def. Mais presse boobu noonu tey ñoom ñoo jël ñi fabriquer leen de toutes pièces. Boo xoolee Bilal fi mu toll nii ci aura, mais ce sont ces gens ñoo doon dagg ay vidéo, doon ko def ay maire jantal, doon ko wax borom Ndakaaru, bon, juste pour xeex ak Barthélémy Dias. Ba pare Bilal def leen lii, ñu ne ñun nañ leen kii nu mu tuddati, sympathiser. Non.
Ndiaga, quelle mesure penses-tu qu'on devrait prendre face à ce maire? Parce qu'il faut dire comme tamit que il faut battre le fer quand il est chaud. Man dama yaakaaroon ni dès le lendemain de ces faits-là qui ont été vraiment très viral ci plateforme digitale yëpp, dañu waroon autorité de tutelle dafa waroon jël des sanctions yoo xamante ni maire balaa moo ba mëxati wala xeex ak askan dana ko xalaat xalaataat ko.
Non, na fi baal ma sax balaa nga kii. Gis nga foofu noonu, li waroon am mooy gendarmerie moo waroon téye Bilal.
Ci saa sa.
Oui, loolu moom mooy dëgg. Gendarmerie ñoo waroon téye Bilal. C'est pas parce que c'est un maire day def lu ko neex. C'est un justiciable d'abord. Munu fa nekk di wékk di xëte. Même beneen collègue maire am Bilal dem na fa di xëccoo
Te ñoom ñëpp ñoo bokk seen kuréel Pastef.
Aïcha Ndiaga.
Gis nga Jéema Samba. Réew mi dafa am benn feebar. Feebar bi mooy ñi ñu waroon a jiite tey ñoo ñu ji ñooy jiite.
Ñi ñu waroon jiite ñooy jiite.
Dafa am ñoo xam ne waruñoo jiite ci àdduna. Dañ leen war di jiite. Tey nag réew mi toll na foo xam ne Tey ñi war, maanaam ñi ñu jiite tey, dañ leen waroon a jiite.
Ñi waroon jiitu ñoo jiital.
Mais tey ñoom ñoo jiite réew mi. Beneen bi moom mooy mu moom moo ngi koy wax. Gis nga li xew ci communes yi mooy ñu bare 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 bari bi ñu falee ba pare ci la ñu xam ni seen maire tudd. Parce que président Ousmane Sonko moo ngi koy wax ci point de presse bi mu waxoon ni ci jamonoy élection législative kii municipale yi, nee na am na ñoo maire yoo xam ne dañu ko doon ñaan ni ko boo fa jaarul sax, boo fa jaarul affaire yi day catastrophe, parce que kenn du ma votel, parce que duñ la votel, parce que xamuñu la. Nit ñi xamuñu ni affaire mairie, mais affaire élection maire, élection maanaam affaire nawetaan la. Affaire nawetaan maanaam mën ngaa bokk Pastef, mais gis ni ki bokk APR moom mooy profil bi gën ci commune bi, nga ne naa dem coalition ak kooku dem fal ko. Li xel Bilal Diatta bi mu solee pull bi rek ci tàngoor woowu. C'est-à-dire que capuchon bi, waaw, tàngoor woowu en tant que maire nga sol capuchon boobu teg ci gilet boo xam ne toile la.
Kër Massar.
C'est-à-dire que tàngoor bi moo ko yokk tàngoor.
Tàngoor bee ko énervé.
Sol ko corniche ba de Kër Massar la ko sol.
Te dafa tàng sax.
Kër Massar la ko solee ñëw. C'est-à-dire que boo amee yenn tàngoor yi da ngay gaaw a énervé. C'est-à-dire que gaaw a énervé boobu yemalewu ko ci xeex bi li ñu gis, ci fil bi li ñu gis, mais ay xuloo yu ko jiitu.
Di saaga.
Kii jiitu na ko mooy Adama Sarr nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon combat ba, moom la njëkk a xuloon. Citoyen yi ko fal xamul xàmmeewu leen ba ñoom la njëkk a xeexal. Journaliste yi ba mu paree attaqué leen. Ñaata la ci xuloo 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 ba muy dem dañ koo rëccal parce que xamul responsabilité bi mu yor. Te nit bu xamul li mu sol du xam bu xamul responsabilité bi mu sol mënta jiite. Beneen bi moom mooy gis nga benn kilifa dafa maa waxoon wax ju am solo. Dafa maa waxoon ni ma député du xeex ci mbedd. Mu ni député bu xeexee ci mbedd rek xamul li mu doon waaye ñàkk na valeur am.
Ñaareel bi moom mooy sa oto rek boo ci nekkee, borom cag-cag bi romb la, sànni la loxo, borom sareet bi sànni la loxo, nga wàcc sa oto jëm ci borom sareet bi, jamono jooju rek ñàkk nga personnalité. Maanaam bi nga wàccee sa oto rek jëm ci borom cag-cag bi, jëm ci borom sareet bi ngir xuloog moom ci kaw tali bi rek, ci nga ñàkk valeur. Moment bi nga xam ne nag moom la Bilal Diatta jógee di xeex ak population bi, di saaga ay collègues am, di saaga ay journalistes, boobu la xamatul lim fal. Gis nga Bilal Diatta mi, bu ñu fàttalikoo bi ñu arrêté Bougane Tambacounda, te coalition bi waxoon ni dañuy dem jàppale ji Bougane Tamba, moom moo waxoon ni day dem fekk ji, day dem Tamba. Kii nga koy wax sànq ci Grand Théâtre bi mu demee fekk fa nu ñu koy waxatee ti Barthélémy Dias di jaa di wane ni mel ni moom mooy rappeur ba nga xam ne moom lañu def invité d'honneur. Xamul sax, maanaam nit bu xamul liñ ko fal du xam rôle bi ñu ko amee. Te Bilal xamul rôle bi nga xam ne moom la askanu Kër Massar di xaar ci moom. Gis nga Kër Massar dafa am lu bari lu leen tardé woon, ñu waroon a am njiit gu ko mate, surtout ci jamono jii nga xam ni maanaam amoon nañu yaakaar ni ñoom dinañu yeggale, mais dañoo ñàkk sens bi ñu tollee ci ki nga xam ne moom mooy Bilal Diatta, parce que nit dañ lay fal xamaale valeur bi tax ñu fal la, mais xamaale li nga yenu mooy lan, mais xamaale fi askan wi di la xaare. Te chaque jour Bilal Diatta la ñuy waxtaanee.
Ah, man de maa ngi xaar ñu ay correction. Xëy na dañ doon xaar ren di amet démb lim nekkoon dimanche la. Du ñàkk fii ak journée bi di jeex dinañu gis communiqué bu corrigé, tout comme ni nga xamante ni noonu la le ministre de l'Intérieur corrigé bu baax a baax nag ki nga xamante ni moom moo jiite waa Division des investigations criminelles ak ki nekk fële.
J'attends les soi-disant consoeurs ou confrères yi nga xamante ne nii buñ daan jàpp Pape Alé Niang wala ñu laal kenn ci jamonoy Macky Sall, ñu naawandoo du ne ñu wax ko. Maa ngi leen di déglu, déggaguma leen de. Maa ngi leen di déglu ba fi may wax ak yow nii, di xaar seen réaction par rapport ak Bilal Diatta, seen mbokk yi mu doon këdd. Man moo am bokkuma seen métier bi, dama leen di wéttali rek. Mais yéen ñi bokk métier, démb këdd nañ as ndaw ci événement bu amoon Kër Massar, ñu ngi xaar seen réaction. Waaw, man bokkuma ci.
Maanaam fayda bu amoon foofu, fayda bu amoon foofu mooy kenn du ko tàllal micro. Maanaam fayda bu amoon, fayda bu amoon, mënoo këdd feuse, saaga, def li ngay def ba pare retourné waat ci micro yooyu nga doon sànni.
Ñëw di
micro yooyu nga doon saaga, micro yooyu nga doon këdd, ñëwaat ci micro yi ma tàllal la ko ngay expliquer, di wax sa xalaat. Faydaa fa amoon rek.
Mais il faut dire que nag sur la plateforme de la Convention des jeunes reporters daal dinañuy ñaawlu acte yi nga xamante ni moom la maire Kër Massar def. Mais en parallèle, on a aussi vu l'affaire Madiambal Diagne qui continue de défrayer la chronique, parce que fan yële ñu génn waxoon nañu ni dañu ko doon interdire de sortie du territoire. Naka noonu nag ca la jaaree Gambie ba yegg France. Moom ci boppam def ab tweet pour wax ni yegg na fële ca France. Ñu gisaat ci yeneen i xibaar ni teg nañu loxo ki nga xamante ni moom moo di jabaram ak ay doomam. Mais ci week-end bi information yi dafa accéléré wu, parce qu'on a vu tout de même ab mandat d'arrêt international boo xamante ne lancé nañ ko contre ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne. Aussi, on a vu le ministre de l'Intérieur, maître Bamba Cissé, daal di démettre de leur fonction ki nga xamante ni moo nekk fële ca brigade spéciale bu AIBD ak directeur u DIC, parce que jàpp na ni daal dañu def ay acte de laxisme wala ay manquement yu rëy rëy feuse dafa am ci dossier Madiambal ba waral mu rëcc leen. Dinañ ñëw itam ci le tweet du capitaine Touré que moi personnellement je trouve très scandaleux. Dinañ ñëw itam ci anam bi nga xamante ni noonu la ñu démettre peut-être les fonctions de ñi nga xamante ni ñoom laa wax léegi léegi respectivement. Mais dans un premier temps, Feuz, Madiambal, est-ce que jotul nag mu ñibbisi?